Ñun moom suñu ay client duñ toog di leen xaar. Des fois ñoom suñu xamante yàgg na, dañuy woo rek ni lii laa bëgg, ñu defal leen, yóbbul leen. Ñun lu ci ëpp noonu la ñuy liggéeyee.
Ah, da ngeen di livrer, livraison en ligne quoi.
Waaw.
Ah ok, da ngeen nit yi da ngeen daf leen di woo.
Waaw.
Boo leen liggéey pare, après ngeen livré ko.
Waaw.
Lu ko waral liggéey boobu ak livraison jaar yoon?
Waaw, parce que ñun tam dañoo nekk ay xale, jàng métier ba man ko, Yàlla dogal ñu nekk fi di nam nami nii. Loolu moo waral loolu. Ñoom itam ñu jox ñu confiance, ñun tam ñu fexe ba duñ faussé seen rendez-vous rek. Loolu moo waral confiance boobu suñu diggante ak ñoom. Fépp ci àdduna, waaw, dañ koy livré. Te avant corona bi noonu la doon demee, mais bi corona bi tàmbalee nag moom daa gën a yokk, daa gën a tar. Maanaam kenn da ngay toog sa kër rek, daay wax li nga bëgg, ñu defaral la ko, yónnee la ko.
Message nga bëgg a lancer population yi si wàllu feebar bi?
Waaw, population bi, message bi ma leen bëgg a lancer de.
Xam nga léegi tabaski léegi mu jot.
Waaw, mooy kenn ku nekk nga xam li la war. Kenn ku nekk daal boo xamee li la war, ñu ci mën a génn bu baax a baax. Daa tam njiit yee tam def ci ak njàppandal, te xam ni ñi nga xam te dañoo néew doole, borom doole yee leen mën a yóbbaale. Parce que ci àdduna képp koo gis suñu borom dénk koo tam, lam la dénk daa jël wàllu jàmbur boole ko ca. Waaw, ñu raxas seen loxo, wàccante daal mboolem sart yi nga xamante ni loolu lañ kii daal, loolu lañ dégg.
D'accord.
Waaw, ak corona bi nii moom liggéey bi xaw na metti trop, parce que ni mu meloon bu njëkk melatu ko instant bi. Waaw, parce que taxaw na suñu liggéey bi trop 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 trop, parce que korité bi liggéeyuñu dara daanaka. Korité moom liggéeyuñu. Tabaski bi daal xaw na tane tuuti bu baax, xaw na tane tuuti daal, parce que par rapport ak yeneen tabaski yi, franchement bu njëkk danañ teel a fanaan di liggéey, mais instant bi moom dëgg fa Yàlla moom liggéey bi demeetul comme ni mu daan demee.